Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbi shawi ridwaani wa tamkin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, xam naa lu jëm ci wàllu li ma doon bind léegi, mu jëm ci wàllu mbaam yi. Dama wax rek fi àdduna bi toll ak yu bari niñ koy jëfandikoo, surtout ci jamono ji. Maanaam dama wax ne mbaam yi ñuy jëfandikoo ci di jël seen der yi ak seen meew mi, deru mbaam yi ñu ciy liggéey ay diwukaay ak ay liquide pour nit ñi di ko diwoo, mu leen di jox ay teint yaram. Nga xam ne ci wàllu kër docteur ñoom dañoo wax ne day tax nit ñi yéex a màgget su ko nit kiy diwoo. Ay diwukaay yu foor lañ ciy defar. Bu dee meew mi ñu ciy defar ay mbiskit wala ay croquette wala yeneen i xeet pour ne day joxe wér gi yaram. Loolu nag dafa yóbbu ci li ñu soxlawoo ci wàllu mbaam ci àdduna bi, ci lenn ci réew yi mu bari, surtout jamono ji. Moo tax sax gis nañu yenn réew yi dañoo manqué ay mbaam. Léegi li ñu xool ba gis ko ne bu ñu àggee fii 2027 danañ soxlawoo lu toll ci 6 million ci ay mbaam, 6 millions mbaam la ñuy soxlawoo pour liggéey boobu mën a continuer. Deru mbaam yi lu ci bari dañ koy jël li ci liggéey ay diwukaay, diwukaay yu yaram, di ci liggéey ay liquide mu jëm ci wàllu kër docteur. Comme ni italien yi di jëlee meew mi di ci liggéey ay croquette yu neex ci gémmiñ ngir ne day joxe nangam ak nangam. Jamono ji ñu toll nag daanaka lu bari fi ne réew yi koy soxla yépp dañuy dugg Afrique di fi wut si léegi. Dañuy dugg Afrique di fi wut si ay mbaam ngir loolu mën a nekk. Moo tax bu ñu xaymaa li ñu xayma ci jàpp ne fii 2027 danañ ko war a soxlawoo ci ay mbaam pour liggéey boobu mën a dox, dana toll ci 6 millions mbaam. Léegi nag ndax mbaam am na ay njariñ wala amul ay njariñ? Amul lenn lu Yàlla bind lu amul ay njariñ. Waaye ndax dagan naag daganu nag ci jullit bi, kooku moom fuqaha yi ñoo koy àtte. Waaw, man dama indi rek réalité li am fil xaqiqa. Waaye ndax baax na ak baaxut, ndax jullit bi mën na koo jëfandikoo wala mën koo jëfandikoo, kooku moom fuqaha yi ñooy wax la ca lislaam àtte. Waaye dama indi rek fi àdduna toll ak li ñuy jëfandikoo. Yu bari tey ñu ngi koy jëfandikoo ci xeetu jur gi te fekk lislaam daganalu ko, niki mbaam xuux yi, niki yeneen ak yeneen. Mën na am njariñ, waaye ndax baax na, kooku lislaam moo koy àtte. Mi ngi mel ni sàngara, ndax am na njariñ wala amul njariñ? Am na njariñ, waaye nag lislaam da koy àtte. Wa ismuhuma akbaru min nafhihima. Sàngara am na njariñ, waaye Yàlla dafa wax ne bàkkaar bi moo ëpp njariñ li. Jur gi ngay seen yépp am nañ ay njariñ yu ci nekk yu bari, waaye ndax dagana wala daganut, kooku moom lislaam a koy àtte. Dama wax rek fi àdduna bi tollu tey ci yu bari yu ñu jëfandikoo, ma indi tey mbaam. Mbaam bu ñu seetee ay jamono ci lenn ci réew yi, quantité bi ñu doon am ci ay mbaam dafa wàññiku, dafa wàññiku bu baax sax. Am na réew yoo xam ne ay 92 amoon nañ toll ci ay mbaam 10 million ak benn ci ay mbaam. Tey bu ñu xaymaa li ñu yor ci ay mbaam, 2 millions mbaam képp la. Kon moo lay wane ne niñ koy jëfandikoo dafa bari, liñ ci soxla dafa bari. Loolu day dem ba indi nag réew yu bari seen quantité bi ñu amoon ci ay mbaam wàññiku. Te ginnaaw ñi ngi continuer di ko soxla ci kër docteur, di ci liggéey ne day faj, ñoom ñoo ne day faj. Xam-xam saxal na ci ne mbaam am na luy faj, waaye ndax jullit mën na ko jëfandikoo, kooku moom lislaam a koy àtte. Dama indi rek wàllu xam-xam science. Réew yu bari 1992 ak biñ fay àgg amoon nañ ay lu bari ci ay mbaam, te léegi dafa manqué. Lim bañ daan am amatuñ ko, ndax lan? Li ñu koy jëfandikoo moo bari. Ñii dañ koy rey ngir soxla der bi, ñii dañ koy rey ngir lekk ndawal gi.
Xañ na fii rek Sénégal, mais boo génnee fii réew yu bari dañ koy lekk. Côté Chine, Inde, mbaam amuñ problème bi. Sénégal gi sax léeg nga day fekk kuy wër mbaam. Man gis naa ko, taxaw naa kër Mboona Njaay, ay Chinois yi ñëw di laaj mbaam, di pour jënd mbaam pour rey ko lekk. Kon soo génnee fi mu lekk du problème. Léegi nag der boobu ñuy jëfandikoo nag di ci liggéey ay toccamu ko kaay, mooy yi ñuy rafetoo, ay diwu yaram, ne boo koy diwoo day tax sa der bi du gaaw a màgget. Loolu ci science mën na am, mais ndax lislaam nangu wala lislaam nangu ko, kooku moom fuqahaa yi ñoo koy àtte, ñooy wax loolu. Waaye ci wàllu science lañu indi. Léegi nag jëfandikoo bu bari boobu dana tax ba mbaam yi quantité bi ñu doonoon ci àdduna day wàññi ko. Léegi bu dee suñ côté réew yi africain yi, Afrique gu ñuul gi, comme ñun ni ñuy jëfandikoo mbaam bariwut, quantité bi ñu ci am dafa bari. Moo tax léegi ñu koy wut ñëpp dawuñ wut si Afrique. Même Sénégal gi sax da ngay gis ñoo xam ne dañuy làqatu jël mbaam di ko jaay. Dibi mbaam yi mi ngi ne fi xas, dibi fas mi ngi ne fi xas, waaye doo ko xam. Waaye boo gënee ci yenn réew yi moom amuñ problème boobu. Waaw, moo tax nag léegi li quantité bi nga xam ne jàpp nañ ne feeg 2027 danañ ko ci soxla, dana àgg ci 6 million ci ay mbaam. Ngir lan? Der bi la ñuy jël liggéey ji. Te fi mu ne der boobu gramme bi rek, fi mu ne liñ ci liggéey gramme bi lu seer lañ koy jaayee, lu seer. Looloo tax nag muy manqué. Loolu yëmu rek ci mbaam yi, ci jur gu bari ñu ngi ko ciy def, jur gu baree bari, comme ni mu amee ci garesu mbaam xuux yi, amee ci yeneen ñu koy liggéey, comme ni mu amee ci sax yi nga xam ne guub yi lañuy jël di ko def ci naan yi, Coca Cola, Pepsi, pot drink yi, et cetera, yu baree bari yoo xam ne pour mu mën a am goût boobu ngay naan, goût bi ñëw, sax yi la ñuy jël def ko ci. Sax yi nag ndax dagan na wala daganut, loolu la ci borom xam-xam yi àtte, ku ne dégg na ko. Waaye lu bari ci boisson yi ñu naan, goût boobu ñëpp xam nañ ne, wala boog ñu am xam-xam xam nañ ne pour mu mën a am goût boobu, bu dee surtout bu dee Coca Cola wala yu mel noonu, fokk ñu jël sax def ko ci. Loolu lu leer la, foofu la àdduna toll. Loolu rek laa bëggoon a leeral. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaara ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.